Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Daara Alima, kooku ngeen gis mooy njiitu Corée du Nord. Daa génn benn décret wala benn décision ferme ci aaye naxaaniq. Naxaaniq dañ ko war a bàyyi nag, dañ ko war a bàyyi lekk jëm, ndax moom xam nga ne ay nax, ay nax, ay nax neex la, ay nax nax la, ay nax naxe dañu ci nax. Naxaaniq mooy ay nax rek, daanaka dañ ko jëmoo rek, ay nax nax da nga maa nax mooy ay naxaaniq. Boo jëf moo koy mooy mafaaxil rek. Loolu nag mooy sandi si nga jënd rek ay hamburger yooyu. Loolu moo wax Yàlla, képp koo xam ne bëgg nga am souveraineté sa jëm sa réew, da ko war a aaye. Mooy kon moom day aaye ay xeet hamburger ak lu mel ne ki sandwich, ndax noonu loolu lekk googu lekk occidentaux yi la, te it loolu day menacer identité nationale bu réewum Corée. Waaw, nee la képp ko xam yaa ngi joxe naxaanix rek, mooy ay xeeti hamburger yooyu ak sandwich yooyu, kooku traître nga, te yow da ngay war réew mi. Waaw, te it nag képp koo xam yaa ngi koy jaay nag, da nga jàkkaarloo danger bu méttee métti pour ñu gàddaay loola yóbbu la ci camp yi nga xam ne dañ fay def travaux forcés. Waaw, loolu mooy dëgg. Man fi nii, bu Yàlla defee bu ma nee ba yor réew mi nii di incha Allah, di soy may njëkk a jël ci lay bokk, mooy ay hamburger, ay dibeeg, ay sandwich yëpp dama koy aaye, ndax yëpp gis naa ne yaakaaruma ne suñ culture ci la jógee, ndax suñu maam yi moom yeewuñu woon noonu. Ndax lu bari boo gisee nii rek nga xam loolu, te loolu du war a souveraineté, te nit ki daa war a fonk culture am daal. Waaw, ñun moom wax Yàlla xëy na moom boo gisee rek da nga xam ne du suñu yëf. Kon nag Kim Jong Un moom nee na nañ bàyyi naxaanix. Naxaanix moom mooy nax nax nga jam ko mooy naxaanix, mooy ay nax la rek, mooy ay sandwich ak ay hamburger yooyu. Nee nañu jamono ji nga xam ne ñun ñuy appel di woote noonu nañ boycotté marchandise américain yeeg israélien yeeg yooyu, système wala régime golfe yi ñu ngi promotion li ñuy wax McDonald's. McDonald's nag mooy lekk gi nga xam ne moo gën a siiw foofu, comme ni diwee sandwich mel ci Sénégal rek, ci boori ay réew golfe yi nga xam bëri na ay supermarché yoo xam sañ ko fay jaay, te mu doon ñoom moo xam ne ñu Israël la. Kon nag Kim Jong Un président daal moom ni nga mel lay mel, day am fit, am fayda. Waaw, kon nag moom déclaré na guerre daal, képp koo xam yaa ngi jaay naxaaneex, na nga xam ne yow Kim Jong Un nee na dana ko defante yow, dañ la yóbbu fee ca camp militaire nga fay def travaux forcés. Waaw, Kim Jong Un maa ngi sa ginnaaw de, bëgg gis waraat te bu ma nekkee président yi sama Yàlla fii nga décision bi nga jël rek laa jël de, incha Allah. Daara Alima, loo ngeen gis noonu muy format boo xam ne nii mooy format porte-avions boobu ñuy wax USS Harry Truman. Maquette bi moo nekk noonu, li ma xeet maquette bi nii moo nekk noonu, muy porte-avions boo xam ne nii moom la xoosee nii doon def ay pacca pacca foofu yi ba mujj na daw, ndax def nañ ko ñaareel mu taxaw, ba mu defee quatrième fois bi nag ci la daw nag. Xam ne nag gis nga vidéo bi ma dugal léegi noonu, seen équipe boobu noonu techniciens yi di wax mbir mi yéem bu mu leen yéem, ndax moo daal capacité bi ñu am ak niñ mën a préciser li ñuy def daal, loolu ñu ngi koy yéem ñoom. Kon loolu moom la xoosee di wiise noonu, muy wax nag wuute gu mu wuutee ak porte-avions yi desaat, ndax USS Harry Truman bi min fi atin tata mayeesu moom bokk na ci catégorie boo xam day ràññeeku lool. Li mu ràññeeku nag bokk na ci mooy unité réacteur nucléaire yoo xam moo koy mën a may mu am indépendance ci opération yoo xam ne nii court terme lay doon. Mën naa ràññeeku ba tey ci kàttanam gi ak doole ji mu yor ba mën naa porter groupe bu ay qualité avion yu bëri bëri yoo xam ne ci ay xeet yi te xeli ko lay doon ci ay sas yoo xam ne nii FA 18, boole ci ay hélicoptères yoo xam ne nii multi service lay doon, mutaaddidatul istixdaamaat, multi service lay doon. Nga dolli ca ba tey moom dana xéew, mooy dana apprécier wu rek ci ay système défense yu sophistiqué yoo xam ne missile yi ñuy wax RAM ak système bi ñuy wax Phalanx. Moo tax nag ñu sengal ko lool ci mboolem ay menaces yoo xam ne mën na ko menacer, moo xam aérien la, moo xam marine la. Waaw, moom nag am na xeetu technologie ci wàllu jokkoo boo xam ne bu kawee kawee kawe la, moo koy permettre nag mu mën a am coordination boo xam ne bu baax la ak force yi nga xam ne nii moom la àndal liggéey bi. Am na ay aménagement logistique yu complété yoo xam ne lamboo ay hôpital marine. Waaw, Amaan na tamit ba tey ay marafiq li siyaana, mooy installation d'entretien yoo xam ne moo koy def entretien yoo xam ne installé nañ ko ci. Moo tax nag mën a nekk base boo xam ne nii mooy base yooyu rek, base yooyu nga xam ne nii base flottante yi intégré, nga xam ne moom day mat sëkk, complété, lépp day mat. Moo tax day renforcer format bi nga xam ni muy format de construction boobu mooy atasmim alhaykali yi. Moom tamit kàttanam bokk na ci mën a supporter pression bi nga xam ne moom la géej gi def, pression yu tar yi, mooy xeet yi xeeti wàggee yooyu. Moo tax bato kii boobu noonu, porte-avions boobu noonu bu dëgër dëgër la. Kon spécialiste yooyu nga xam ne moom la am, spécialité yooyu nga xam moom la am, moo tax considère nañu USS Harry Truman mu bokk ci porte-avions yi gën a sophistiqué ak yi ëpp kàttan, ànd ak yi nga xam ni moom la àddina bi bees bi ak nouvelle technologie bees soxla. Waaw, loolu nag mooy kii bi, mooy li nga xam ne moom lañ joxee ci ay données ci ak information ci USS Harry Truman, ñu tuddee ko saay saay bon boobu bu yàqkat la woon bu nekkoon Amérique, nekkoon fa président ku bon a bon la.
Waaw, Daara Al Hikma, kii nii ngeen gis mu tëdd fii, ni mel nii day ñi ko mel bëri nañ loolu ba dégg sax, waaye nag tooñaange bu mel nii Yàlla du ko seetaan, ndax waxoon nañ ko ne du'aa'ul mazluum laa yuraddu. Ki nga xam ne dañ koo tooñ jaar ci kawam jàll, bu ñaanee Yàlla, Yàlla danaan ko waaw, sa ñaan gi digg naa ko te danaa ko saafaraal, ndax kooku Yàlla rek la am, ndax dafa bàyyi ñëpp dem ci Yàlla jàmbat ko, te nee na moom ujiibu da'wata daa'i izaa da'aani. Kon léegi ki ñu tooñ bu bàyyee ñëpp dem ci Yàlla jàmbat ko ay tooñaangeem, Yàlla day jël, day def intervention, intervenir immédiatement lay def. Kon nag nee na man kuntu ana wa binta hammi darabuna xasifatan in xataxat rajulaha surtout arkudu. Waaw, nee na man maa sama doomi baay tax dañu ñoo frappé daal ci ab bomb, sama tànk dagg, ndax maa ngi doon daw. Waaw, nga xam ne nii moom gone googu nga xam ne Yuusuf Aljabal yi mu ngi nettali sew sew yu métti yi nga xam ne moom la dund ginnaaw bi ko wiisee moom doom bi, doom jigéen bàyyi taxam boobu, bàyyi bu ndaw boobu ci artères yu Israël yi, ba nga xam ni bisimilah, bi nga xam ni éclat yi dal na ko, bisimilah, éclat yi dal na ko ci yaramam ba waral ko mu jànkuwaat lu métti li mu jànkuwaat, bisimilah.
Waaw, suñu bàcc ñu leen di nuyu, ziar baax, alhamdulilah. Ah, loolu kay xam nga ne nag koy woote bu ñu woote foo koy teg, loolu koy doole ko war a doole. Banque mondiale, conseil de sécurité, yëpp lépp loo xam ne lu aju ci lu yor adduna bi la, Amérique la nekk, loolu doole la. Xam nga teg ay sanction mooy Russie moom fekkoon ci tey jii dafa waxoon Amérique, dafa waxoon Afrique neen tey jii ku joxati Russie dara rek nangam la te naa la daan. Léegi boobaa état yi ñoo mën fu la. Léegi nag boobaa xam nga benn état bu ñu ko def noonu léegi Amérique moom dalay bloqué ndax am na doole jooju. Loolu la rek, waaye du jàngi ne réew yi ñoo dajaloo daan ne, ñoo dajaloo daan ne yow Amérique yow loo def noonu la, loolu doole la. Doole ji mooy dafa am nu mu pàccee, nu mu politique bu mane boo xam ne nii pour loola moom la Russie taxaw na pour dindi loolu. Ah, léegi nag boo Russie moom BRICS bi muy taxaw ba noppee loolee du mën existé ti, ndax dafa am réew yoo xam dañuy àndandoo xàccandoo dóorandoo. Xam nga ndax li ko war a mooy bu fekkee Amérique dana woon kat ndax banque mondiale ak yu bëree bëri bëri ay loxoom da caa nekk. Waaw, koom-koom bu bëree bëri fi ni Amérique ay bor yu bëri la yor, waaye bor yi amul benn jafe-jafe ci moom, ndax xaalis bi li bëri ci loxoom la nekk. Waaw, te day réew yoo xam daa rëy, bëri population, donte Russie ëpp territoire waaye da ko ëpp population, 300 millions yi teg la Amérique. Waaw, bu dee Russie 100 millions yi teg la. Waaye nag li koy waral nag mooy comme Russie politique bii mu teg nii jamono jii ngir wan wut yeneen alliés yu bees yoo xam ne kat ñoom ñooy xàccandoo dóorandoo seen économie. Loola boo taxawee Amérique dootu mën dara ci li muy def. Waaw, xam nga tey jii fekkoon dane képp koo xam jaay nga Gambie jën, ñoo ko Sénégal moom bëggee jaay loolu, Amérique da koy teg ay daan, dafa am foo xam da ko fay bloqué, Sénégal dootu mën a dox. Léegi Sénégal bu day ànd ak Amérique ci loolu. Bu ñu demee conseil de sécurité, conseil de sécurité mooy caaxaan, ay ña fa nekk ñoo am wétoo, nga xam ñoom léegi décision bi ñu fa yëkkati bu ne boo ci ànd du ànd, du ànd, bu la arrangé nga ànd, bu la arrangé nga ànd ci. Loolu mooy waral ay doole doole daal moo fi am ak tappale. Mën naa doon wax, mën naa gën a yaatu, waaye li am solo mooy du benn réew moo ne Amérique yow ko loo def dëgg la, déedéet. Amérique moo gëm ne kat yor na doole joo xam ne kat Àddina bi luy yëngu dajaa war yoon dajaa war a nekk, loolu rek la, waaye du loolu tegul fenn de. Daara Al Himma, loolu ngay gis noonu muy xeex bi nga xam ne nag jóge na ci beneen angle, jumaa beneen angle, mooy Amérique nee na xeex bi nga xam mënoon na xeex ci suuf si doxal na ko léegi, nee na ci kaw jaww ji la jëm nag. Intahat xoloolul ard, solution bi war am ci suuf daal intaha. Li ñu doon def ci suuf daal moom comme daal réussir daal, comme daal lañ am ci ay jumtukaay yëpp ci wàllu sécurité ak sapeur nañ ko yóbbu ci jaww ja, ay xeeti avion yu mag a mag a mag a mag. Waaw, Amérique moom mi ngi ci attaque, moom fi ñu defatu contre attaque dara, ci attaque la nekk. Waaw, ay offensive ak yu kenn xamut, waaye attaque la wax. Kon Amérique mi ngi noonu, ndax ñun na xam nga comme li ñu xam ci suuf lépp def nañ ko te teewut yëf yi kii. Waaye nag bi ñu tàmbalee loolu rek, juróom-benn oto dañoo mbëkkante ci benn sur le place, benn place boo xam ne dafa mbëkkante oto yooyu, oto yu doon fay lakk la. Waaye léegi li ñu xam ci ay jumtukaay te am ko muy mag yoo xam ne nii yu doy waar la, yëpp jël nañ ko pour ci kaw jaww ji, ci asamaan sax di fay lakk gi. Xam naa nag comme ki leen déclaré guerre, mën naa am ñoom seen jëm bopp yaakaar nañ maanaam Yàlla man ci kaw, mën naa am la, mën nañoo gën a yéeg de, comme ab mën nañoo yéeg, mën nañoo dem ci kaw rek xeex fas yéene xeex ak moom. Waaw, ndax Allah moom ragalut te moom xeex moom lu mën la. Waaw, bi ne Yàlla ci kaw moom loolu màggal Yàlla ak war ne Yàlla ku kawe la rek, te lépp lu kawe moo gën a kawe loola. Waaye Yàlla moom lépp nekk ci Yàlla, amul barab bu naan fii la nekk nekkul fee, loolu ak kawe la. Waaye nag bu ñu yaakaar Yàlla dana ci kaw ba tax ñuy kii na acci rek, donc bu ñu jógee ci li war ñoo seetaat ba xam fu Yàlla nekk ñun fekk ko fa. Waaw, loolu mooy li am solo. Waaye daal li am solo mooy seen avion yooyu ñu yor déployé na lépp lu ñu am ci ay kii na fas yéene kii na. Waaye nag yëf yi day mel ne ba tey impact bi mu war a am daal amagu ko, ndax ci géej gi la ñuy tànqee di ñëw di sotti. Waaw, ci géej gi la ñuy tànqee ñëw di sotti. Te am na ci avion yoo xam ne cher cher la ñu wax, am ñoo xam 30 millions de dollars mën na ko, waaye lépp daal ñu ngi koy déployé pour fay seen lakk gi nga xam ne nii mel na ne sonal leen lool lool lool. Waaw, wa in yamsaska llaahu bi durrin falaa kaashifa lahu. Yàlla nee na bu ma la tegee dara de naa xam mënoo ci dara, sama tànk bi sama tegee wala ma teg la sama loxo bii wala ma teg la sama musiba mii, naa xam yow mënoo ci dara. Loolu moom mooy leer. Kon nag loolu ñoom ñu ngi ci ay jafe-jafe, ñu ngi ci ay xat-xat, ñu ngi ci ay tartar yoo xam ne nii Yàlla rek moo xam. Laa ya'lamuhu illallah. Waaw, li nekk nii mbirum Yàlla la moo xam ne dara dara génn ci suñu borom. Lii moom pexem doomu aadama tuuti na ci def ko. Waaw, ndax waxtu bi ko defee ak ni mu ko defee, indi fa galaas ca wet gële, indi fi aw sawara, ñaar yëpp doon ñaar yoo xam ne nii diddaane laay tamixaan fii makaani waahid ci li xel nangu. Galaas ak sawara moom waruñoo mën a dajaloo ci benn barab, waaye tey moom Yàlla dajal nañ ci benn réew. Fee galaas ga di fa indi ay njombe, fii sawara di fi indi ay njombe. Kon Yàlla moom mooy tegte na man mën naa may naa fi, may naa fee daal. Waaw, comme ni ñu wax sallallahu alayhi wa sallam rek, yaminu nabi fiha xataaya li sitida alayhi salaatu la sax nga rëddi nday jor ba moom la ci nekk xam ngeen ko. Waaye nag yasaaru nabi fiha xafaaya li sitida, Yàlla moom day noonu def. Waaw, day toj fii tabax fee. Am solo daal, amir daal mi ngi ci ay xat-xat, mi ngi ci ay kii, waaye bu mu laal suuf de. Daara Al Himma, kooku ngeen gis noonu mooy Nicolas Maduro, mooy président Venezuela. Ci biir bi muy indi ab discours di wax di cité yenn réew, di leen tudd, di leen sérieux ak di tax rafetlu seen taxawaay. Loolu nag moo tax Venezuelien yi di yuux ak a sarxoole di wax Iran Iran, ndax daa nuyu Iran wax asalaamaaleykum, du doon nuyoo boo xam nuyoo jullit la, jullit moo ko nuyu jullit, jullit war ko delloo jullit, waaye ab jullit war ko nuyu ab yéefar ñu asalaamaaleykum. Boobaa kay kasaraal siin nga ne asalaamu aleykum. Discours boobu nag nga xam ne Maduro moom la def di saluer République islamique Iran, ma dégg nga ko noonu muy wax naan asalaamaaleykum. Kon loolu tudd na ay Burkina Faso, yenn réew yi, waaw, ñi mu amal affaire daal. Kon loolu doon lu am solo loo xam ne mel na ni waa Venezuela bàyyi nañ xel Iran, loolu lay kii foofu.
Waaw, Daara Al Himma, kii nii ngeen gis mu tëdd fii ni mel nii day ñi ko mel bëri nañ loolu ba dégg sax, waaye nag tooñaange bu mel nii Yàlla du ko seetaan, ndax waxoon nañ ko ne du'aa'ul mazluum laa yuraddu. Ki nga xam ne dañ koo tooñ jaar ci kawam jàll, bu ñaanee Yàlla, Yàlla danaan ko waaw sa ñaan gi digg naa ko te danaa ko saafaraal, ndax kooku Yàlla rek la am, ndax dafa bàyyi ñëpp dem ci Yàlla jàmbat ko. Te nee na moom Ujibu da'wata daa'i izaa da'aani. Kon léegi ki ñu tooñ bu bàyyee ñëpp dem ci Yàlla jàmbat ko ay tooñaangeem, Yàlla day jël, day def intervention, intervenir immédiatement lay def. Kon nag nee na man kuntu ana wa binta hammi darabuna xasifatan in xataxat rijluha surtout arkudu. Waaw, nee na man maa sama doomi baay tax dañu ñoo frappé daal ci ab bomb, sama tànk dagg, ndax maa ngi doon daw. Waaw, nga xam ne nii moom gone googu nga xam ne Yuusuf aljabal yi mu ngi nettali sew sew yu métti yi nga xam ne moom la dund ginnaaw bi ko wiisee moom doom bi, doomu jigéen bàyyi taxam boobu, bàyyi bu ndaw boobu ci artères yu Israël yi. Ba nga xam ni bisimilah, bi nga xam ni éclat yi dal na ko, bisimilah, éclat yi dal na ko ci yaramam ba waral ko mu jànkuwaat lu métti li mu jànkuwaat, bisimilah. Lii nag moom fa la bët yem moom. Réseaux sociaux yëpp ñu ngi ciy wax, muy vidéo bi ngeen gis, waaye bàyyi leen rek ba Donald Trump ñëw rek. Donald Trump ñëw, yéen waa Arabie Saoudi da ngeen xam ne de lakk gi da leen ko réussir moom, yéen a koy fay de. Arabie Saoudi moom bu Donald Trump bu ñëwee dana leen yéen a koy fay, yéen xam ngeen ko sax. Waaw, vidéo bi nag dañ ko def ngir préparer ngato bi gën a rëy ci monde bi, ñu def ko ci forme avion. Ngato boobu nag mi guddee 2 mètre, ñu jagleel ko 200 personnes. Waaw, ngato boobu dañ ko lakk def ko ay jagleel ko ambassadeurs yi ak fonctionnaires yi nga xam ne ñoo nekk ci compagnie aérienne bu Arabie Saoudi. Fi ñu li ngeen gis ni muy avion nii lépp am ngato la. Arabie Saoudi moom àgg na fi ñu jëm, ñoom dañoo foo ba xamatuñ li ñuy def. Moo tax ngato bi rëy rëy rëy, gis nga ne nee na 2 mètres la guddi, ñu jagleel ko nag 200 personnes yoo xam ne ay ambassadeur kon ak ay fonctionnaires ci compagnie aérienne bu Arabie Saoudi. Waaye bi Donald Trump ñëwee di lépp loo xam lakkoon na fi Los Angeles de yéen a koy fay, loolu moom mooy leer. Moo tax bu ñu tëddee du ngeen nelaw de. Waaw, Arabie. Waa Daara Himma Amérique nee na lakk-lakk bi ñu tàmbalee keroog ba tey jii li faatoogun mën na sées ak ñoo mën a fen. Ñoom li faat dañoo mën a xam ñaata la. Gott yooyu doon lakk àll yooyu ci Los Angeles, nee li faatoogun mën na sées. Ndeysaan, dëkk bi ni ñuy waxee rafetaay gi sax, bu dëggee ñenn ñuy wax day mel ne rafetaay gi moom ab doon na waar. Doon foo xam VIP yeeg daanaka ñi am xaalis rek noosor yeeg ñu bëree bëri fa la ñuy wut kii ngir dund fa dundu luxe dafa gën a yomb daal, dañ ko doon waar. Waaye nag Yàlla neen man loo sëfu ma man, ndax àddina ma du kër, ndax daaru moom fu ko Alxuraan waxee rek laaxira la ci topp, waaye daaru dunyaa moom mamarun laa maqar. Waaw, alaaxira nag moom maqarun laa mamar, loolu moom mooy leer. Ñun nag ñu bëgg ko def kër nag ñàkk solo ba dee. Waaw, moo tax Yàlla moom bu ñëwee moom lijjantiwul loolu, comme defu ko kër moom romb jàll rek la, ñoom ñu bëgg ko def kër moo tax seen gat dana dagg de. Loolu ngeen gis noonu mooy défense bu Russie bi moo publier loolu ngeen gis. Dañoo ci bi ñuy activé drone yooyu noonu gis bokk ci unité groupe force centrale yi Russie yi. Détruire nañ benn char de combat bu tudd T-72 boor ci force bu Kiev bi ci axe bi ñuy wax Karasino Armiysk. Kon moom ngeen gis noonu ñu activé ko. Daara Al Himma, lii nag moom lu am solo la, loo xam ne nii yéen ñi am bashira war ngeen a fexe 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 ba Yàlla def ci tawfeex ba mu sotti. Ñun ñi am basar nag ñu dem tëri, mooy lakk-lakk gi ñu ne gën a ci Los Angeles jege na loolu kër Kamala Harris. Kamala Harris nag mooy saay-saay bon boobu yi te àndoon ak Joe Biden ci liñ doon def ci àddina bi ci 4 at yi, di yàq rek ak a jaxase ak a toj ak a taal, di rey ay doomu aadama, di joxe ay ngànnaay, di joxe alal. Waaye loolu moom boo léegi dañ xam lépp dëgg la. Police bi nag mi ngi taxaw pour jàmmaarloo ak loolu, fexe ba infiltration daal du am ci lakk-lakk bi agsi fa. Waaye yéen ñëpp daa war ngeen ci ñaan Yàlla sottil ko mu lakk ba lakkaale ay nit tuuti. Moo tax agent bi nga xam ne moo tax agent sauver la loi, nga xam day wéyal loi bi ci Amérique, nee na bisu gaaw bu dem bi jàpp na ñaari waay ngir dañoo yoole aaye gi ñu aaye ko wëndeelu foofee son yooyu nga xam ñi koy évacuer. Waaw, xam nga loi bu ñu ko kii daa am ñu ko exécuté, Foofu nag zone yooyu nag dañ ko aayoon ko fa jaar dafa wëndeelu. Am na jàpp nañ fa ñaar ngir lakk-lakk yi am ci zone boobu ci balaa sa diis ak birin tuut fu jege la kër Kamala Harris mi nga xam moo nekk vice président bu Amérique Joe Biden say say bon bi. Comme ni ko yëglekaay boobu waxee, nga xam ne informé ne xew-xew boo am, waaye ñaar ñooñu ne nekkuñu woon foofee jamono li leen jàpp, nekkuñu woon foofee. Waaw, fu jege moomeeli Kamala Harris ay patrimoine am. Waaw, ñoom ñaar ñooñu waxtu li leen jàpp daal nekkuñu woon foofee. Waaw, li ñuy njort ne am na tamit ñoom ñaar ñooñu amuñu woon benn idée ne nekk nañ ci barab boobee. Waaw, benn idée buñ ko lool. Kon daal dañu leen jàpp noonu, jàpp nañ leen rek, waaye ni yëglekaay bi waxee mooy ñoom dañ leen jàpp, waaye Yàlla lakk rek, bu kenn seetaan daal, bu kenn seetaan ba lakk gi du dafa àgg, dafa àgg rek. Allahu barik wasit. Waaw, daa def mi loo ngeen gis noonu benn tunnel la boo xam ni pour mën a trafiquer drogue. Waaw, ak immigré clandestin yi tamit fi ñuy wax Ciudad Juárez ci Mexique tamit ñoo fi jaar. Kon trafiquant drogue yi ak immigré clandestin ñoo jaar ci tunnel boobu. Waaw, nee na tunnel bi nag dem na ba àgg ci Texas. Kon tunnel bu xanaa gudd na. Man daal lii sama xel da ko dul nangu, ndax li ko waral mooy ab tunnel daal na ban kattan ak ban degré ak doole jën moo ko tabax ba mu mel nii. Tunnel bu jógee Mexique jaar foofu ba agsi Texas te doy na waar daal. Moo tax ñu naan miiru Trump boobu nag laaja woon na ñu tàmbalee ko ca ron suuf sa ngir li ko li mën a baare kii bi. Moo tax trafiquant yi am nañ doole de. Daareel li ma loo ngeen gis noonu mooy faslu xamali mahamina xani mahamiyaati fil mahakim asuriya, mooy benn séparation mu am ci travail bi nga xam ne moom la avocat yi def yu góor yi ay jigéen yi ci tribunaux yu Syrie yi. Kon ñoo séparé avocat yi góor yi ak avocat yi jigéen yi. Moo tax ñi nga xam ñooy ci réseaux sociaux yi syriens yi indi nañ ci réseaux sociaux yi benn document boo xam ne nii wala benn enregistrement boo xam ne benn avocat bu jigéen bu Syrie moo ci documenté ci matukaay yi jël pour mën a séparer travail yi nga xam ne moom la avocat yi góor yi def ak avocat yi jigéen ci biir palais de justice bu capitalu Syrie Damas. Ah, ñoom de xam naa ñi ci guddi gi bët seen ndax islamiste lañ leen wooyee, te ñoom américains yi ak occidentaux yi baat ñaari baat yi moom soxlawuñ ko, islamiste ak jihadiste. Ñooy wax nañ ne ñoom pare nañ bu jàppale leen, waaye lañ accord yi ñu signé ñoom bu ñu ko avancé rek ñu kii leen. Te ñoom comme lii ñoom duñ ci d'accord. Li ñu bëgg rek mooy ñëpp nekk kenn amul, duñ xàmmee góor, duñ xàmmee jigéen, lu neex waay def. Fekkee ne dañoo bëgg wan nag góor ñi jigéen ñi ñu séparé woon nag, ñoo américains yi ak occidentaux yi faaw ñu jàmmaarloo, mooy leer. Li ma défense bu Russie bi moo publié loolu ngeen gis ci équipe artillerie yi Howitzer bokk ci saar bi wax Msta S bootu ci force groupe est bi bu Russie bi, bokk ci nu tudd sax markasu taxakum bi tairaat yàq nañ ko, mooy centre de contrôle bi nga xam mooy contrôler drone yi ak ay point yoo xam ne dañ fay positionné wu pour mën a buuraas wala nga xam ne léegi wala seen kii écran ñoo fay positionné wu daal te boor ci force Ukraine yi. Comme ni ko ministère bi waxee, neutralisé nañ unité militaire boo xam ne boo Ukraine la. Kon loolu lépp Russie la bawoo. Kon foofu waaw dafa am foo xam ne dañ fay def seen kii écran yi pour mën a xam li xew daal, moo nekk noonu. Kon loolu yàq nañ ko.
Daara Al Himma moom magistrat boobu wax Nawaf Salam dana quitté La Haye muy cour pénal international ci guddi gi, boo liggéey suba gi dana agsi Beyrouth, ngir moom kat mel na ne moo nar a nekk premier ministre moom Nawaf Salam. Kon Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, ndax loolu nag day tegtal ne kon li ci kanam mën naa am nañu miixaat yi yow say waxtu jot, say waxtu jeex na tàkk miixaat ba nga jógee foofu noonu dem sa miixa ba te tawaaf fa defa sa pacca pacca, xam ne ci miixa mi ko war defee. Nawaf Salaam na bu ñëwee indi foofu salaam, salaamun saamil rek yasmalu al Lubnaan wa Palestine rek incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Daara Al Himma maa leen nuyuwaat di leen siyaare. Tey jii moom xam naa yéex na maa dikk, Waaye nag comme programme moom noonu la seen mbir demee. Maa leen siyaar bu baax, di leen ndokkeel, di leen félicité ci seen ñaan yéen ñaan ci alamtara yi. Alamtara yi 245 yi fa bu xittali si kafara 1071 bu mu sedd nay bax rek ak a boy. Maa leen siyaar bu baax. Xam nga Liban nag moom le 9 bi lañ faloon seen président. Am ñu ne woon sax Najib Mikati moom la ñuy maintenir pour mu gën a mu nekkaat premier ministre ba ca kanam, waaye mel na ne li nga xam moo jot a feeñ, magistrat bi ñuy wax Nawaf Salam moo nar a nekk premier ministre bi nga xam ne nii mooy ñëw ci kanam, ndax moom ci wote yi pour mën a former gouvernement rek am na 68 votants. Waaw, en face 9 pour Mikati mi xam moo fa nekkoon. Waaw, kon daal mel na ne xaadi magistrat boobu nekk Nawaf Salam am nu muy demee dem boo xam mooy nekk premier ministre bi nga xam moo na ñëw ci kanam, moo nekk noonu ngeen gis. Daaral Himma, loo ngeen gis noonu mooy Los Angeles. Dañuy wane ne njëkk lakk-lakk gi ak lépp lu ñu wane ne ci image rek mooy njëkk lakk gi ak ba mu lakkee. Waaw, moo tax gis nga ginnaaw bi mu lakkee ba noppi ni mel noonu, mooy ab benn coopération boo xam ne bu am solo la, moo di coopération bu am solo la. Kon gis ngeen ko noonu, Yàlla rek moo mën lii di wane rek ay mbir avant après. Te xam nga tubaab moom àddina dong la bëgg. Waaw, ab yahut ak te nag digg naa fa ni foofu noonu yahut yu bëree bëri fa lañ dëkk, mooy Los Angeles ak ruq boobu Californie. Waaw. Daaral Himma ñoo ngeen gis noonu, ku ci ne kilifa la ci équipe bi nga xam ne ñooy jiite port d'avion bu Amérique boobu ñuy wax Eisenhower, nga xam daa daw ànd ak bagage yi ko wëroon noonu di ko aar ci peggam yëpp, ànd ñoom moo daw. Ñoom nag dañuy wane ne jàmmaarloo bi ñu am ak Yaman moom mel na mi ci forme boo xam ne moom bu raglu bu tiitle la, boo xam ne moom doy na waar, ndax ñoom seeni moral ji moom la ñuy frappé. Waaw, ñoom tamit ñuy wax ci bëree bëri dañuy wane ne li nga xam ne daal moom la Yaman def leen def daal, loolu xel mënu koo nangu sax. Day mel daal mbir la moo xam ne daal mel bu ñu waxee sax doo ko mën a dëggal. Ku ci ne ak ni nga qualifié yëf yi ak ni nga ko melalee, wane ne kat li xew daal moom doy na waar, te ku ci ne kilifa la. Waaw, lii ñu seqee Yaman moom soriwaayu distance bi ak Yaman tamit ni mu xamee li xew ak lim sànni ko ci missile, loolu jaaxal na leen. Yàlla na ko Yàlla saxal rek say say bëni. Daareel Himma, kii benn activiste la américain, day leeral Californie ci jëmmam ban taxawaay la am di participer ci jàppale Israël ak lan lay def ci impôt bu Amérique, waaw, impôt bu Israël. Waaw, nee na wilaya bi ñuy wax Californie ci boppam dana participer ci somme bu tolloog global, boo ko globalisé dana tolloog 610 millions de dollars ci alal yoo xam ne nii waa impôt yi ñoo ko joxe, ñu ko jox Israël at mu jot. 610 millions de dollars dañ ko jox Israël, te somme boobu somme bu rëy rëy la, te mooy somme bi gën a rëy ci boo ko beree ci li Amérique di joxe par wilaya. Wilaya ban la muy joxe, li Californie jox moo gën a bëri moom la ak Los Angeles, ndax Los Angeles rek bi yàggut rek joxe woon na lu tolloog 17 millions de dollars ci budget sapeur yi, nga xam budget sapeur, ndax sapeur yi nee nañ ko ñoom seen fay ma ñàkk na solo lool, amuñ doole. Kon doo mel ne lañ jiwoon rek moo sax. Waaw, man yesra sarran yaxsat nadaama, ku bay ku ji aw ay rek góob ak rëcc ak rëccu. Kon loolu mooy li am, moom la activiste boobu di wax. Waaw, Daara Al Himma, loo ngeen gis noonu ci ay opération yoo xam ne toggale la, jàmbaar yi Kataib Xasaam yi jekkoon nañ ba mën a lokki wala sànni ay roquette ci benn immeuble boo xam ne nii ay force Israël ñoo fa laqatu woon, def ko muy saint. Ñooñu nag tolloon nañ ci 25 soldats Israël, waaye nag bu ñu leen sànnee ay kii noonu nag dañoo jëflante ñoom ci xeeti ay métrage rek, ay xeeti ngànnaay yu wutee wute. Ñii nag faatu nañ, ñii blessé nañ. Waaw, bi nga xamee ne li ñu force nag da dikk nañ, Ñi daal di explosé champ de mine boobu yi ci ñaari transport de troupes yu sol Israël. Waaw, ba jamono ji ñuy waxee yéen nii, sawara nga fay tàkk ci immeuble boobu. Corps à corps yi tamit may continuer ci son yo son boobu ñoo ñu najee lii ci mu xaye mu saaboora ci digg dëkk bi ñëw Rafah ca sud bande de Gaza. Kon loolu mooy la am temps yi jamono ji actuellement. Daara alima loo ngeen gis noonu muy format boo xam ne nii mooy format porte-avions boobu ñuy wax USS Harry Truman. Maquette bi moo nekk noonu, li ma xeet maquette bi nii moo nekk noonu, muy porte-avions boo xam ne nii moom la xoosee nii doon def ay pacca pacca foofu yi ba mujj na daw, ndax def nañ ko ñaareel mu taxaw. Ba mu defee quatrième fois bi nag ci la daw nag. Xam ne nag gis nga vidéo bi ma dugal léegi noonu, seen équipe boobu noonu techniciens yi di wax mbir mi yéem bu mu leen yéem, ndax moo si daal capacité bi ñu am ak niñ mën a préciser li ñuy def daal, loolu ñu ngi koy yéem ñoom. Kon loolu moom la xoosee di wiise noonu, muy wax nag wuute gu mu wuutee ak porte-avions yi desaat, ndax USS Harry Truman bi min fi atin tata mayeesu moom bokk na ci catégorie boo xam day ràññeeku lool. Li mu ràññeeku nag bokk na ci mooy unité réacteur nucléaire yoo xam moo koy mën a may mu am indépendance ci opération yoo xam ne nii court terme lay doon. Mën naa ràññeeku ba tey ci kàttanam gi ak doole ji mu yor ba mën naa porter groupe bu ay qualité avion yu bëri bëri yoo xam ne ci ay xeet yi te xeli ko lay doon ci ay sas yoo xam ne nii FA 18, boole ci ay hélicoptères yoo xam ne nii multi service lay doon, mutaaddidatul istixdaamaat, multi service lay doon. Nga dolli ca ba tey moom dana xéew, mooy dana apprécier wu rek ci ay système défense yu sophistiqué yoo xam ne missile yi ñuy wax RAM ak système bi ñuy wax Phalanx. Moo tax nag ñu sengal ko lool ci mboolem ay menaces yoo xam ne mën na ko menacer, moo xam aérien la, moo xam marine la. Waaw, moom nag am na xeetu technologie ci wàllu jokkoo boo xam ne bu kawee kawee kawe la, moo koy permettre nag mu mën a am coordination boo xam ne bu baax la ak force yi nga xam ne nii moom la àndal liggéey bi. Am na ay aménagement logistique yu complété yoo xam ne lamboo ay hôpital marine. Waaw, amaan na tamit ba tey ay marafiq lisiyaana, mooy installation d'entretien yoo xam ne moo koy def entretien yoo xam ne installé nañ ko ci. Moo tax nag mën a nekk base boo xam ne nii mooy base yooyu rek, base yooyu nga xam ne nii base flottante yi intégré, nga xam ne moom day mat sëkk, complété, lépp day mat. Moo tax day renforcer format bi nga xam ni muy format de construction boobu mooy atasmim alhaykali yi. Moom tamit kàttanam bokk na ci mën a supporter pression bi nga xam ne moom la géej gi def, pression yu tar yi, mooy xeet yi xeeti wàggee yooyu. Moo tax bato kii boobu noonu, porte-avions boobu noonu bu dëgër dëgër la. Kon spécialité yooyu nga xam ne moom la am, spécialité yooyu nga xam moom la am, moo tax di considère nañu USS Harry Truman mu bokk ci porte-avions yi gën a sophistiqué ak yi ëpp kàttan, ànd ak yi nga xam ni moom la àddina bi bees bi ak nouvelle technologie bees soxla. Waaw, loolu nag mooy kii bi, mooy li nga xam ne moom lañ joxee ci ay données ci ak information ci USS Harry Truman, ñu tuddee ko saay saay bon boobu bu yàqet la woon bu nekkoon Amérique, nekkoon fa président ku bon a bon la. Daara alima loolu ngeen gis ne mooy américains yi jëm ñi ngi mos métti métti bi nga xam ne nii waa bande Gaza ñi ngi ko mos depuis 15 mois. Waaye nag wax dëgg ayam daawi la fan yooyu dañ koy ay loo de. Waaw, Yàlla rek moo maandu de. Waaw, léegi li am solo mooy sedd baag lépp jaxasoo rek. Li xam nga moment tasaamun bi am ci lakk-lakk ak sedd bi mooy li yëm ñëpp. Waaw, seen xam-xam jëm dafa réer, seen xam-xam jëm dafa réer kay doon waar moom. Ma gone gi nga xam ne nii mboolem ay famem ñoo faatu, moom nag mucc na, gone gu jigéen gii. Waaye bi muccee nag am na lu ko dal nu méttee métti, mooy ay tànkam dañ koo dagg, moo bu tirat saaquha. Lii nag ay junni junni gone ci bande Gaza ci guerre bi nga xam ne guerre génocide la bi Israël def, loolu mooy seen cas.
Waaw, est-ce que xale yii nag li ñu nekk ay xale xale ak xale bi ni mu ñoree nii, ni muy wàññee nii, koo gis xam ne kii moom Yàlla dafa judduwaale Yàlla ne ci moom. Est-ce que ñii buñ ñaanee Yàlla dana leen gàntu? Non, Yàlla daan waaw, moom ko xaarale ne ñaan nga moom dina ñaan rek, maa xool fa ma koy def. Lii am Amérique na ma ab tëj la, yan baa ngi ñëw. Waaw, Daara Alhikma gis ngeen ko noonu, mooy hélicoptère boobu daa écrasé ci Los Angeles li démb la woon. Moom na doon fexe dimbale ci ñi nga xam ne sapeur yi di fay lakk gi, waaye moom day mel ne saafara suñu jàngoro moo ko dal. Kon mi ngi noonu ngeen gis.